Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziar.
Jaajëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day xam nga tey jii dafay ñëw rek ci ñun ni nga xam ne noonu la ñuy musloo ci seytaane ba noppi di ko héberger suñu biir kër. Te yonent bi jàngal nu sallallahu alayhi wa sallam pour que ñu bañ a héberger seytaane ci suñu biir kër. Haj Babacar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne nit bu fekkee mi ngi dugg këram wala ci appartement wala ci néegam, suy dugg su tuddee Yàlla buy dugg, suñ ko tegalee lekk wala lu muy naan mu tudd Yàlla, seytaane dem na, du fa amati place, danaan fii dey aw ma fi fu ma fanaan, aw ma fi lu ma lekk, kon dem naa sama yoon. Moo tax kër googu ci jàmm rek la ñuy nekk. Waaye bu fekkente ni bii boroom kër gi wala boroom appartement bi suy dugg ci kër gi wala muy dugg ci appartement bi wala muy dugg ci néegam du tudd Yàlla, suñ ko tegalee lekk buy lekk du tudd Yàlla, buñ ko tegalee naan buy naan du tudd Yàlla, seytaane day ñëw bokk ak moom lépp, kër gi, lekk gi, naan gi, col gi, lépp lay bokk ak moom. Moo tax kër googu seytaane dafay yomb, xol yu tàng dafay yomb. Kon ñaar rek mooy Haj Babacar mooy dàq seytaane ci kër du fa fanaan, mooy tudd Yàlla booy dugg ak tudd Yàlla booy lekk. Tudd Yàlla mi ngi tàmbalee ci bismillah.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ba ëllëg incha allah.